Waaye léegi 2 minutes yi nga xamante ni dese naa ko, yonente bi moom xanaa lépp la def. Ndax lu ñu wax rek ñu ne yonente bi defoon na ko, waaye moom daa mel ne def na lépp de, maam lu nit def rek.
Ndeysaan, ndeysaan, noonu Waaw.
Yonente bi def na ko, mais daa am nu mu ko defee, lu tax loolu?
Dëgg la, Yàlla ci boppam moom la kenn xamut lu mu doon rek. Ginnaaw ba moom koo xam ne la bu dikkee ci moom la nit ñi war a jaar ngir jariñu, du ko baal dara. Dafa wax ne fa innama ana mudadatun ilaykum, dana man seen cadeau laa, Yàlla ma leen may. Yàlla cadeau laa sa bàyyi son su ma la joxoon fii cadeau da nga koy tepp xool. Yonte bi am nga ci moom droit boobu fi ne. Seydina Bilaal dafa wax ne dama ànd ak moom benn guddi, mu ne ma kaay gunge ma, nee na ma ànd ak moom, nee na ma mu ŋàbbal ndox ak i bant, nee na ma ànd ak moom ba mu wër ger gi ak garab ay gusuuf di defaru, mu ba ne ma jox ma bant yi, ma jox ko bant yi mu daal di waaj. Nee na ma ne ma jox ma ndox, ma jox ko ndox mu daal di waaj. Dégg nga bi mu dikkee nettali ko daal ne bi mu koy def daa wan ginnaaw penk wan ginnaaw soow. Loolu day ku ko wax bàyyi jàmbur ñu war laa dóor ba ngay bëgg a dee.
Man kay loolu damaa jaaxal.
Waaye ku ko wax yonente bi ñu war laa neexal.
Dañoo xam ne yonente bi ñun ñëpp ko bokk xanaa.
Déedéet, yonente maanaam si misaal man ku ma ko wax ma war a xeex ak yow. Ku ko wax yonente bi ñu war laa neexal. Xam nga lu ko waral? Man su ma xëyoon jaar nii di lekk alal jàmbur, di sàcc, di war, concerné wul askanu das kenn royloo ma nit ñi. Ki ñëpp war a roy ngir dem àjjana nag mooy mbiram lépp daa war a leer.
Léppam daa war a leer.
Waaw. Seydina Abdullah ibn Omar nee na dafa ñëw sama kër baay bëgg dem ci wana wa, nee na ma yëg ci sama kaw téegum baay di ko xool ngir bu toogee nan lay jëm, ndax su ma bëggee defar sama seesub dus laa koy defaree. Te moo ne koo ko def ku dul yonente bi yar yoon jàpp la.
Allahu akbar.
Xam nga li ma la wax? Yonente bi dafa wax ne Sayyidatuna Aysa dafa wax ne yonente day xamoon naa ci bu daan séq ak man, loolu la wax de, da daan muur aw yaramam, muur boppam. Daan ne yonente bi xawuma ci moom bu daan séq ak man di xool ay awram wala may xool samay awra. Lii nag xam nga lu ko waral? Dañoo bëgg yan Yàlla dafa ne wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Dana yonente bu ngeen ko toppee di ngeen agsi, parce que mooy yoon wi gën a jub.
Allahu akbar.
In harfu sarta jaasimin tujj sama fex layn, borom xam-xam yi jàng naa ko xam nañ ko, al awwal fi'lu sart wa saani jawaabu wa jasaa'uhu. Waxaat na ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yonente baa ngi ci seen biir de, te royukaay la, te bu ko demoon royukaay la ci mu neex de, waaye dana royukaay bu rafet la. Ku ko jaar, koo ko topp rek jaar ca yoon wa. Dana ba ne sax man yuti'i rasul faqad ataa Allah, topp leen ko rek, bu ngeen ko toppee rek gërëw, topp ngeen ma.
Macha Allah, am na solo. Sëriñ Modou Astou Mbacké, ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm. Xam naa ni dana gën a yaatu si biir koor gi bu neexee Yàlla ci waxtaan woowu yi nga xamante ni mi ngi koy waxtaan ci yonente bi, ndax it moom lépp lu mu wax rek da koy delloo si yonente bi, te yaakaar naa ni moom doy na sëkk exemple, amut lu ko ëpp, te moom fa la dem def na fa dang sës sa rëkk yam ca. Kon ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm, di ko ñaanal mébét bi mu am ci am réewam, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin. Waaw, ba sëñ Ba maa ngi lay siyaare bu baax, di nuyu nag kilifa yi diine yi, di la xamal ne dañoo ñii li ñu bëgg liggéey ne dañuy aar noonay mag ñi, mën nañ koo bàyyi, ndax sëñ Muntaxa nga jëm, sëñ Bay Si Mansoor nga ci, te rafet na lool wax dëgg Yàlla, tey lottuñu ci nag, mën nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon Modou Diouf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di lay gërëm, di gërëm Abdou Top ak ki nga xam ne Abdoulahi ak Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye Soxi bu Diop, jërëjëf, ba suba incha Allah ak beneen numéro.